Fi kulli shahrin wa fi safar amani ala mahi ma lafsa wa safar. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Benn bés rek dox suñu digganteeg màggalu Touba. Bu ñu nee màggal Touba nag, ku ne xam na sabab bi, mooy bis bi nga xamee ni ki la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba génne woon ci dëkkam bi di Mbacké Bari Jolof, soobu ci tukkeem bu metti boobee nga xam ni lépp lu mu bëgg ci yoon ca la ko amee, muy xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaar fi seri safar. Ñu ngi nag ci jumaayam ju tedd ji nga xam ni mbokki taalibe yaa ngi dugg di ziare. Ñu bëgg leen a indil temps fort yi nga xam ni mbokki taalibe yeeg mbokki jullit yëpp ñu ngi am mbégte ci xaar bis bu tedd bi nga xam ni suba lañ ko wala célébré. Waaye nag li ci sëriñ bi woote mooy njàngum alxuraan, njàngum xasaay yi, tudd turu Yàlla, bernde li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Nee na xeebu ci ginaar waaye nawu ci tam gileem. Lu ci waaye am rek nga def ko te yéene ci liggéeyal sëriñ bi, war may dëkk bi, jigéen ñi col gi ak lépp loo xam ne sëriñ baa ngi ko tere dëkk bi dañ ko moytu. Ko xam naa sëriñ Xadim, dañuy ànd ak yow dugg ci biir, laaj ñenn ci mbokki taalibe bi nga xam ñëw nañ ci Touba, ñu laaj leen seen jéggi ak li ñu yëg ci sëriñ bi. Kon bismillah. Yaay booy, maa ngi lay nuyu. Foo jóge màggal si?
Maa ngi lay fay, maa ngi jóge Mboro, commune rurale Darou Khoudoss.
Màggal gi la yëkkati, lu la sëñ Touba defal?
Sëñ Touba lim ma defal rëy na, ndax bari na ba mën ma koo lim. Xanaa ma jukki ci ay baat rek. Benn bi mooy bii nga xam ne may na ma ba ma mën a ñëw fii di siyaar jumaayam ji. Googu may rek doy na, ndax am ko jafen lu toll ni jumaayi Touba, sëñ Bamba nekk ci biir, nga mën a jug rek xam yoon wi ngay jaar ba agsi, sukk fa moom, siyaar ko, ñaan say soxla. Loolu rek doy na mbégte. Waaw, bokk na ci li nga xamante ni lii tax na maa jóg. Waaw, sëriñ bi nag géejug Yàlla la, képp ku ko taatan fardu yi ci kaw sara naani, ndax moonu demal fu kenn mënul woon a dem, indil nu sëriñ ca boo xam ne kenn mënuñu koo yit ku dul moom, liggéeyal Yàlla buur bi ba mu faye ko Tuubaa di garab gu nekk ci aljanna. Képp ku fi dugg tey war ngaa xam ni kii sëriñ bi liggéeyam bi liggéey bu rëy la, ndax ba muy dem ci géej gi boppam rek taxu ko woon a dem. Bi ko Yàlla yëkkatee, nangu na dogalu sun borom, téye ñu na fab ab yenam te musta weddi Yàlla ba delsi. Moonu may tey mën a jublu penku di taxaw di wax. Waaye am na nu su na defoon kon tey du nu am fitu génn sunuy kër, waxuma laa di wàcc sunu kawelal. Kon sëriñ bi dem na géej ba dellu si, andi na ab sërica, waaye sërica bi mel na ni ñun ñi la ko wutali woon. Su doonub tool la, dama lay wax ni sëriñ bi moo bay bayaale no, góob lekk rek moo fi ne. Sëñ Bamba moo di ceebo, waaju ko bay ren këram duñ xaaraani. Te sëriñ Bamba mooy peñub suukar, waaju ŋàññ di nga ŋaañ. Ci ab liggéeyam rek la nañ añ, waaye lii nu am ginnaaw bu Yàlla jiitoo ci loxoom la ko teg, mu liggéeyal nu ko ba indil nu ko. Dara sikku ci, dara yàquwu ci. Xanaa di ñaan fu nu toll mu dinu taas ci barkeem, ndax barkeem rek lañu yaakaar. Jaral na nu fu mu nekk ak lu nu mën a am, nu jaayanteeg moom ngir jëmmi Yàlla ba yëg si fi moom, santale ko ci bisam bii di màggalam bu tedd gi nga xam ni boo wëran àdduna ba mu daj doo fi gis bis bu toll ni bisam bi.
Yow ci ñaata at ngay toll ci màggal si, ak lan ngay wax ñi màggal yi jàppe màggal gi solo summeeku ko lan nga leen wax?
Man maa ngi ci 60 at. Waaye képp koo xam ne dangaa jóg di ñëw si Touba, na nga jàpp ci sa xel ni sant la Yàlla, Sëriñ Touba moo la fi indi. Te képp ku ko fay borom di nga yem ci li mu digle te bàyyi li mu tere. Ndax sëriñ bi kat nee na loo sori sori te xam ne li ma digle yaa ngi koy def, li ma tere yaa ngi koy bàyyi, foo mën a jëm xamal ni yaay ki nekk fii ci Touba yaa ma jege. Waaye foo ma loo ma jege jege ci biir dëkk bi te xam ne lépp li ma tere yaa ngi koy def, lépp li ma yaa ngi koy def, lépp li ma digle defoo ci dara, xamal ni gisoo ma, jegewoo ma, yow ko sori nga. Kon képp ku ñëw ci Touba na nga jub xoj, ndax sëriñ bi jub xoj ci tegu ci yoonu Yàlla moo nu may lii nu am tey ba nuy dikk ci dëkkam bi. Bu jubadi woon lii du am, kon daa jub jubaali nu. Kon képp ku ñëw na nga fay borob kii nga xam ne moo liggéey liggéey bu rëy bii tey ban di ko añee ci biir Touba. Kon kenn képp ku ñëw ci Touba bul jàdd yoon, bul dugg ci lenn loo xamante ni lii Yàlla nanguwu ko, yonentu bi nanguwu ko, Sëriñ Touba nanguwu ko, tere na ko ci ab dëkkam. Soo ca nekkee weddi nga Yàlla.